Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yi yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiya wa taalim, markas Cheikh Ahmadou Bamba, nekk Touba Daaru Tanzil. Téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy bégal leen ci tolluwaayu liggéey bi nga xam ne ni sunu Borom tabaaraka wa taala moo ñu ko boole. Ñu ci liggéeyal Cheikh al Xadim, di ci liggéeyal jullit ñi, di ci liggéeyal lislaam, di ci liggéeyal alquran, te yooyu yëpp boo ko dajalee rek muy benn, mooy liggéeyal sunu Borom tabaraka wa taala. Di leen bégal ci ànd gi nga xam ne da ngeen ko ànd ak ñun waa daara Hikmatul Yawmi ci liggéeyal lislaam, te du ngeen ci xaddi, du ngeen ci tàyyi, te loolu lépp ñu koy woowee xidma. Xidma mooy li nga xam ne nii moom la fi Sëriñ Tuuba feddali te royee ko ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñoom it ñu jëlee ko ci njàngalem yonent bi. Te loolu mooy lan? Mooy liggéey boo xam ne ni danga koy def ngir Yàlla, jullit ñi di ko jariñoo, lislaam di ci yokkoo, te séentuwoo ci fayuk mbindeef yi ak seenuk cant, waaye ngërëmul Yàlla rek nga ciy sàkku. Te ngërëmul Yàlla, wa ridwaan minallahi akbar, mooy li ëpp solo lépp. Moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ne ab murid dara warta doon yitteem loolu sàkk ngërëmul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada gayra irada rahmani haysu qasada. Dara waru ko yitteel lu dul ngërëmul Yàlla. Kon nag ànd goo gi nga xam ne da ngeen ko ànd ak nun di jël seen wërsëg yi leen Yàlla wërsëgalee di ñu ko jox, dafa jaadu waxtu wu nekk fuñ ci toll ak luñ ci def ñu leeral leen liggéey bi fu mu toll. Ndax kat am na kilifa gu baax gu daan wax ne taalibe yi day neex nañoo àndal lool, ndax li ngay def rek mooy dee leen laaj mën luñ mën, dee leen laaj luñ mën te di ko def fu ñu xam. Kon nag jamono yi nga xam doon nañ soññee yokkub daara ji te ngeen xir ba jox ñu ci lu ëpp lañ soxla woon, ñoo ngi leen di bégal ci ne mbaar ma noppi na ba ñoo ngi koy jariñu, waaye la ngeen ci defoon dafa des des woo xam ne ni tax na bi ñu fi ñëwee fan yële ne sunu yitte kat mooy ñu amaat yeneen daara ci Touba. Yitte jooju suñu Borom faj na ko ba bis ni tey, muy altine 8 fan ci weeru gàmmu yi la ñu demoon Touba doon lijjanti makkaan moomee mu nekk Daaru Tanzil, ba Yàlla dogal na am nañ ko, muy kon a centre Cheikh Ahmadou Bamba, institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Ahmadou Bamba Touba. Kon noppi na ba ñoo ngi koy waaj a ubbi gaaw bii ñu jëm incha Allah. Kon daara Hikmatul Yawmi am na ca Touba incha Allah, ñoo ngi ñaan mu gën a yaatu te daj fépp te ñu bokk ko fekkee. Sëriñ bi itam dem nañ ci moom ak Cheikh Mouhamadou Mountakha hafisahullahu wa raa, gisanteeg moom gisante bu yaatoo yaatu, mu am mbégte lool ci liggéey bi. Mbégte moom mu am nag ñoo yéen a ko bokk. Ñu xamal ko tolluwaay ak wax dëgg Yàlla ak ñaanam ak ndigalam Ni mu barkeelee ba ñu agsi fii. Waaye nag ñu xamal ko bëgg-bëgg bi ñu am, muy dañoo bëgg lu yaatu loo xam ne li ñu bëgg lépp dana ca xaj ca Touba. Mu xamal ma ne ma dees na leen ko jox. Waaye nag lu jiitu loolu, dañoo wutaale fu yaatu foo xam ne nii barab bu mucc ayib boo xam ne kilifa ga ko liggéeyoon da koo liggéeyoon ngir daara. Kon dafa mel loolu pàgguteef la. Mbaar ak lépp nga fa. Nekk waaye wu yaatu la woo xam ne nii ëppee na wii ñu nekk ci Thiès ñaari yoon ba ñett. Wanag yàgg lépp doy na sëkk, lépp bari na, macha Allah. Jël nañ ko itam, am nañ contrat, joxe nañ suñu caution, fay nañ tamit 6 weer ci kanam. Bu ngeen gisee waxuñ leen ko nag, mooy la sëñ Saalif waxoon, joxe ba dafa jiitu woon laaj bi. Ndax daara ji ci Thiès biñ koy ubbi, dañoo ubbi woon xëtu jaayante 5000. Ci lañ jëlee kër gi, ci lañ jëndee matériel yi yépp, ci lañ fayee woon 6 weer yu jiitu, am ci contrat. Kon loolee def nañ ko ca Touba. Waaye kon la ñu fa dese kon mooy matériel yi nga xam ne ni mënta ñàkk, lu mel ne ay frigo ak yeneen ak yeneen. Waaye tolluwaayu liggéey bi daal moom mooy jël nañu makkaan moo xam ne daaraa ko taxoon a jóg, kër gu rafet gu bees goo xam ne ni mbaar ak lépp nga fa ak wanag yu doy sëkk, dañ ko defaroon ngir jànguwaay. Fay nañ suñu caution, fay nañ suñu 6 weer yoo xam ne ni fii ba mars du nu fay, incha Allah, mars 2021. Kon nag loolu sant suñu borom tabaaraka wa taala la. Kon nag la ca des mooy incha Allahu bëgg nañ ko ubbi gaaw ngir tàmbale liggéey ba fawee ca Touba. Kon nag la nga xam ne ni moom fa la liggéey ba toll mooy loolu. Kon nag ab sanc nag moom ku ne xam ne ne aajowoo na yu bari, ndax xottu kër moom lañ ñu jox. Kon aajowoo na ay jumtuwaay, aajowoo na ay matuwaay yoo xam ne nii kat bu dong yi ñëwee danañ ko fa fekk. Kon loolu nag koo ci xam ne ni bëgg nga cee def tabbal sa barkeelu itam, nga def ko ci numéro daara Hikmatul Yawmi bi, te mooy 77 633 77 56. Am na Orange Money, am na tamit Wave. Kuy yónnee tamit lu mel ni Wari wala nga yónnee lu mel ni Western Union wala yu mel noonu, boo ci defee sunu tur te mooy Saalihu Si, Saalihu Si, boo ko ci defee moo nekk ci document yi, incha Allah dees na ci jot, dees na la ko defal ci liggéey bi. Ànd guñu ànd liggéey bi nag moo tax ñu fas yéene fuñ ci toll fu nekk rek dees na leen ko wax ne lii lañ ci def, fii lañ ci toll, fii lañ ci jëm. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, tey ñaan suñu borom tabaaraka taala mu nangul ñu nangu goo xam ne ni dana tax ñu bokk ca la Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan ne bu ëllëgee de ba nit ñëpp tiit nekk ci njàqare, suñu borom dana yebal ab wootekat bu woote ci penc ma ne ana ña daan liggéeyal jullit ñi ca àdduna, ñu daal di wuyu fa saasa, mu ne ñëw leen yéen génn ci njàqare rek taxawaay beeg lijjanti bi te daal di tàbbi àjjana. Yàlla na ci suñu borom tabaaraka wa taala boole. Te Sëriñ Tuubaa tamit lam ñaan loole yàlla nañ ci gën a tabbi, wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimin abadan wa rahma. Yàlla na suñu borom xiir ci ñuy liggéeyal jullit ñi, di liggéeyal alquran, di liggéeyal lislaam, di liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala. Kon nag jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ñaan goo xam ne nii kat ci sunu xol lañ ko tibbee, te am nañ ci tamit yaakaar bu baax. Waaye tamit di sàkku ci yéen ñaan liggéey bi, jéego yi muy dox mu bañ a taxaw te gën a yokk ba daj fépp ci àdduna, lépp doon nag liggéeyub Sëriñ Tuuba bu mu ñu nangul ci barkeb Cheikhul Khadim. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo wow day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.